Journée bi ñu jagleel diaspora bi nag, gis nga en toute complicité le président Ousmane Sonko ak le premier ministre Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ban jàngat nga ci am en toute complicité?
Xam nga yow, man d'accord naa nga yeb sa bopp, d'accord naa nga yeb sénégalais yi, waaye man bu ma ci boole. Penda Badji, Ousmane Sonko, Diomaye Faye yu nekk complicité, yow lu ci sa yoon? Et puis loolu ban njëriñ la amal Sénégal?
Fekkee.
Non, ban njëriñ la amal Sénégal? Penda, bàyyi leen réew mi ngeen di foyee.
Mais les images parlent.
Non mais écoutez, mais Non, déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax de, non.
Ci jamono bi nga xam ne Naan tension dafa am, ñoom ñaar seen diggante neexul. Ñu gis ne ñoom ñaar
Xam nga dama la wax ne la yow bu la neex nga yeb Sénégalais.
Lii dafa rafet.
Nga yeb ñu nuy seetaan.
Tuuti wan ñu beneen image bi.
Bu la neexee nga yeb ñu nuy seetaan, waaye man damaa jàpp ne man yab googu damaa bañ nga bëgg ma ci yeb.
Yabuma ci kenn, yabuma sama bopp, yabuma ñi seetaan, yabuma kenn.
Damaa defe ne Sénégal fi mu toll, ñun li ñuy xaar ci Bassirou Diomaye Faye moo ko Ousmane Sonko du ñoom ñuy reyante. Li ñuy xaar mooy jafe-jafe yi Sénégalais am mu indi ci saafara.
Tuuti wan ma image bi saafara.
Yaa ndax dégg nga li ma la wax? Sénégal li ñuy xaar mooy ñoom baykat bi nga xam ne yaa ngi ko tudd sànq, ñu du ci wax te xamagul ndax dana mën a jaay gerteem déet, su ko jaayee ñaata la koy jaayee, ay bëtam xonq te xamul fu muy wut lu ko weexal. Yow ci loo ñoom foofu lañ leen di xaar. Fi ñu leen di xaar mooy sàmmkat yi seen jur gi ñu am. Fi ñu leen di xaar mooy ñi yar ganaar. Fi ñu leen di xaar mooy étudiants yi nga xam ne bëgg dem dañoo génn ci mbedd mi ngir nam tuddati ne dañu geraw. Fi ñu leen di xaar mooy enseignants yi ne kii man ñi nekk ci hôpitaux yi di bëgg a def grève. Foofu la ñuy xaar président la ay premier ministre, waaye du ñoom ñuy reewan reetante. Maintenant seen rey yi nag.
Mais image bi.
Lii ñoom dañuy fen seen bopp di fen sénégalais yi.
Ci naka?
Lii c'est du théâtre. Ousmane Sonko moom wax na ñëpp ne moo ko Bassirou Diomaye Faye sur le plan politique tàggoo nañ, dañu am ay divergence. Fi ñu toll li ñu nekk nii, bu ñu ko doon tuddee ab sëy, séparation de corps la ñuy def, maanaam kenn ku ne sam néeg. Loolu nag xajut, xaj na ci kër ak sëy bu yàqu, waaye état loolu xaju fa.
Loolu
Kon ñoom ñi ngi fen seen bopp, ñi ngi fen Sénégal.
Loolu li nga wax ne ak li ma gis ci kanam yi du benn de.
Mais donc xam nga li mu la wax, c'est-à-dire yow da nga ñàkk fayda ba pare bëgg maa ñàkk loo fayda, du ma ko nangu. C'est-à-dire que Sénégal, c'est-à-dire lii c'est petit. Maa ngi dégg benn journaliste suba ba ci mu naan oui, li ma gis jàmm la. C'est-à-dire que yooyu c'est petit. C'est-à-dire ñoom bu ñu leen tuutal waa Sénégal, yéen war leen cee participer. Or yu mel nii di ci wax sax, or règle bu doon dëgg doo ci wax. Dama la wax toujours ne bu ñu nee la Ousmane Sonko ak Diomaye jàmm problème am fa rek, c'est que problème nga fa. Parce que nag Diomaye Faye bu mu nee tuddee Ousmane Sonko doom, wax nañ ko ne tudde noo yaayam doom, c'est que kon fonk am na fu mu ko teg. Teewul Ousmane Sonko ba ci gum tudd kàmm mu weeje ko ci mbedd mi, boole ko ruuxale ko waa Pastef ba ñu ba saaga wu ñaaw wane ñu ngi koy saaga. Kon encore une fois, li am solo mooy moom moog waa parti am, bis bu yàlla sàkk ñu offensé président de la République, bis bu yàlla sàkk ñu toroxal ko, ñu toroxal Diomaye Faye en tant que individu, man ça ne me dit absolument rien, mais ki ñuy toroxal mooy la première institution de la République du Sénégal, mooy le président de la République. Kon encore une fois naan pour Diomaye Faye ak Sonko ña ngay reewante, ña ngay reetaanante, franchement Penda, wàcce sa bopp la. Keroog nee nga fii dama laa peral, waaye tey moom dama lay peccal, parce que lii nga def daa jëmul kër. Lii nga wax du waxu kilifa.
Yow moom mag buur na lay dundeek yow, mag buur la lay dundeek yow plutôt.
Neexee.
Yow loo mu wax baal naa la.
Na am pexe.
Looy waaj a wax baal naa la.
Mais li ma C'est-à-dire que xam nga Penda,
Ndax sama père nga, amul problème.
Xaar magal Penda, gis nga le débat, man muy ñëw fii Penda, dama jàpp ne damay war a participer ci lu yëkkati le niveau de conscience des Sénégalais, parce que nag politique.
Mais yaa ngi koy yëkkati.
Xaaral, xaaral mag rek. Gis nga Penda, politique mooy conscience, maanaam yëkkati Sénégalais yi bañ gën a xam lan lañu, ban sañ-sañ lañ am ci réew mi, lan lañ war a xaar ci ñu yor réew mi. Loolu man mooy sama liggéey. Mais ñëw di wax ay président de la République ak premier ministre buy reewante, te yow xam nga ne yow sa digganteeg sa borom xam nga ne seen règle du dëgg, parce que bu doon dëgg bu doon dëgg doo ko commenté.
Man xaw ma ci dara. Xaw ma ci dara.
Xam nga ci dara lu bon lu ne bis bu yàlla sàkk waa Pastef di ko teg ci dara Ousmane Sonko, Diomaye Faye bi di ko saaga ndey bay saaga ay waajuram ne ab workat la. Loolu nag defe naa ne Ousmane Sonko muy tàppanteeg Bassirou Diomaye Faye, koo xam ne daf ko da ngaa jàpp ne ñoom ñu ngi jàmm, c'est que yow sam xel ak bàqu picc tolloo. Bàqu picc nag daa tuuti, loo ci def mu fees. Waaye encore une fois ñoom ñi ngi saaga sénégalais yi, ñi ngi yablu sénégalais yi, ñi ngi toroxal république bu Sénégal. Li Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko def Sénégal 1960 ak léegi amul. Mamadou Dia amoon nag problème Senghor, waaye ak lu maanaam tuutale wuñ ñi république bu Sénégal ba suñu joneel sa ji. Waaye nekk premier ministre, bis bu yàlla sàkk maanaam parti ba nga jiite saaga wa gën a ñaaw ñu jël ko dóor teg ko ci dara président de la république. Xam nga ne doo président de la république, doo premier ministre bu baax. Te nag gis nga loo bëgg a doon ka ko doon bu ko ca xeeb, parce que boo ko doonee rek dañ bor boo leb la dañ la ko fay.
Waaw, léegi père tàggatool tey moom yàq nga ma.
Léegi dafa am sànq lu am démb France fële ca France, mooy gone googu faatu.
Waaw.
Militant wu Tahirou Sarr ak militant Pastef bi.
Dem lan moo xewoon fële c'est centre Abdou Diouf?
Journée kii.
De la diaspora.
Oui.
Ci bisu journée de la diaspora, ay Sénégalais yu nekk France di jote ba kenn ka dee. D'abord maa ngi ñaanal ki faatu, Yàlla na ko Yàlla xaraa àjjana. Maa ngi koy jaale ay waajuram ak i xaritam, di ko jaale askan wi yëpp. Liir naa li papaam wax moom, à la limite ki mu ko jiiñ mooy Tahirou Sarr, bien que tudd turam. Tahirou nag nee na jotul ak ñoom dara, mais xale bi faatu gone Pastef la. Bi muy dem ci kër ki ko rey, mi ngi koy filmer di ko saaga ndey. Kon jàpp naa ne waajur wi xëy na waajur doom jege na waajur, waaye doomam a tooñ, ndax moo dem ci kër nit di ko saaga, naa ko booy góor wàccal wàcc ba loolu joxe ca mu faatu.
Waxtu bi jeex na, tàggatool.
Maa ngi lay gërëm ci invitation bi, di ñaan Yàlla bu fekkee li ñu fa nekk na dëgg tam njëriñ, ñu sant ko sunu Borom subhanahu wa taala. Fekkente ne njuumte am na, ñu ngi jéglu réew mi. Jërëjëf.
Jërëjëf Moustapha Diakhaté, suñu chroniqueur tous les jeudis, il est là.
Dama chroniqueur de.
Waa, d'accord.
Moi, je suis pas un chroniqueur. Je suis un invité politique.
Waa, dama juum, suñu invité politique bi nga xamante ni tous les jeudis mu ngi sama métti ma soo waxee da loo xam ne dama ci ànd.
Déedéet, dama dul Chroniqueur, donc je suis un invité politique.
Dama koy nangu. Amul invité Politique, je suis d'accord. Un invité D'accord.
May wax sama xalaat ci politique.
Yaa wax dëgg.
Di jox samay position ci politique. Je ne suis pas un chroniqueur.
Yaa wax dëgg. Li nga wax dëgg la, man maa juum, je retire. Suñu invité politique bi nga xamante ni tous les jeudis mu ngi fii, ñuy waxtaan li nga xamante ni moom moo di ponk yi gën a fës ci xibaar yi, di ko remercier bu baax, di remercier également la régie, tuuti moo nekkoon ci machine bi, la rédaction de Sénégal 7. Yéen ñi safoo suñu ay programme également, di leen jox di daje ci yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.